Casamance kon ñu ngi leen di nuyu, ah, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nekk Casamance. Mais guy gi mu ngi bind depuis sànq.
Mi ngi bind.
Guy gi, looy bind?
Gërëm gërëm.
Non.
Seen plateau bi Seen plateau bi laay étudier.
Feuille bi lay xool. Non, nee na plateau bi lay étudier. Eh, mais guy gi dafa mën a bind.
Mo yow toogal foofu.
Bon.
Wan ko Youssou Ndour, moom dina xam ne ma bind lii lan la.
Youssou sax yaa ko dàq bind.
Waa jeex na.
Xam nga di bind yi du ay vermicelle coincé de.
Wan ko Youssou Ndour rek.
Yii bind, est-ce que mën ngeen ko lire?
Bind de.
C'est quoi ça?
Non.
Doudou Mass.
Doudou Mass.
Non.
PM.
Maba.
Premier ministre.
Ñii daanu nañu. Daanu
Doo ko lire de.
Amara.
Boubou Yessa.
Non, doo ko lire.
En plus, en wolof, il a écrit en wolof. Il a écrit en wolof.
Olof la.
Non, étudier na, dama ko étudier rek. Dama Non, pas jat.
Wala nga doon jat. Daasit ci duudut naasit salit buurit asa.
Gis nga guy gi, il faut jatam bi mu jàngal ma ko, parce que bu sañ def benn émission man ak yow, nga bañ ni doo ma jox jat bi. Après am ko ma ne da nga naan bisimilah njambe njambe be fenke fa mora fa mora fa tataf tap safi wal watri salaamun qawla tifun tàccuma la.
Waaw.
Genn golo bàcc ma la.
Genn golo bàccu ma la.
Pape Cheikh, tey uppaguñ sa tànk yi.
Waaw.
C'est le moment. Upp ko
Bàyyi ma uppal sama bopp. Léegi dañuy permettre tuuti téléspectateurs yi quand même, bëri ngeen ci bëgg a waxtaan ak guy gi, en même temps bëgg itam ñu jàppale leen. Ñu xool ku nekk ci téléphone bi ak fu ngeen mënti nekk ci àddina. Bu fekkee itam numéro international bi mën nañu ko afficher comme ça suñu xarit ci réagir bijou ci internet beeg yooyu bëgg nañoo jot te nekk bitim réew, ñoom tamit mën nañ ci bokk. Ah, Mao Cissé, ah, bu ñu mënee am numéro international bi ci suufu écran bi. Allo allo allo.
Allo allo, oui.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Yeewu nga ca fajar, xam naa.
Yeewu naa ci fajar di la seetal.
Jeex na, guy gi mu ngi lay déglu.
Waaye maa ngi koy nuyu bu baax, champion bi.
Waaw, ñu la fay sëñ bi.
Waaye naka mu guy gi?
Sant yàlla.
Ah, di la wax di courage rek, laam moom yombul.
Ah.
Ma ne ko di la wax di courage, laam moom yombul.
Waaw, incha allah, incha allah.
Waaw, di góorgóorlu rek, incha allah dina baax.
Bu neexee yàlla, bu neexee yàlla.
Ok, Pape Cheikh.
Waaw.
Waaw, ziar nañ la.
Delloo siyaar, jàkk ba siyaar de wóoru.
Maa ngi tudd Baar Lo, maa ngi lay woowee depuis Parcelle.
Yaa ngi wootee Parcelle ko ñu bijou, d'accord. Naka waa Parcelle?
Waaw, maa Parcelle moo ngi fi, mais démb yow sama boy jox nañ la invitation ba di nga ñëw ci sama kii bi.
Sa?
Ci sama manifestation bi war am sama école.
D'accord, indi jox nañ ma indi nañu invitation bi, ah.
Parrainage bi, jox nañ la parrainage bi démb.
Ah waaw, démb jox nañ ma benn lettre parrainage. Dinaa ñëw, sama loxo dina ñëw, sama jëmm tam dina ñëw, waaw.
Ah, nañ ci jàpp de, nañ ci jàpp de, mais bëggoon naa nga jox ci li ngay séddale nag.
Jeex na, yi ñuy séddale day ay dépense la ñu bëgg a joxe ñi ci kër gi rek. Yow koy jox dépense?
Kan, man sama yaay rek.
Sa yaay ngay jox dépense?
Waaw.
Waaw, jeex na, kon dañ lay jox dépense nga jox ko sa yaay. Da ngay téye téléphone bi, ñu jël sa numéro, comme ça ñu jox la 10 000 boo xamante ni mën nga ko jox maire bi mu togg ci añ bu neex, ñaanal guy gi.
Waaw, d'accord, amul problème.
D'accord.
Amiin waay.
Bonne journée. Aïcha, woote leen naa, ñu ngi leen di xaar ak fu ngeen mënti nekk ci àddina ci numéro yi nga xamante ni ñu ngi affiché wu ci suufu écran bi. Bu leen fàtte, guy gi moo nekk ak ñun. Am na itam ay question vérité, dafa am suñu ay question yoo xamante ni question yi sax léegi dañ ko war def dos à dos. Waaw, wanente digg ginnaaw rek. Wax ko, parce que ay question la yu ñu mënul jàkkaarloog nit di ko laaj.
yu garaaw Non, fii lay xewee rek, Pape Cheikh, bul dugg ci yooyu. Yow moom kenn xamee loolu, na leer rek. Xel lañ nekk.
Ma bañ a lëndëmal dara.
Na leer rek.
Alors dama bëggoon tam nga wax ma ci TFM. Yan émission nga wala benn émission boo xamante ni bëgg nga ko ba bugguloo di ko sax raté, boo ko raté daf lay metti.
Comme émission yi daw comme?
Fii ci TFM, émission yi daw rek, émission yi, est-ce que am na ci émission boo xamante ni yow bëgguloo di ko raté?
Non, émission moom, bu ma la xee dëgg moom, sa émission moom bi nga ñëwee ba tey du ma ko raté quoi, vraiment. Parce que tamit waaw, li ma
Kon même boo bidantee sax, boo yeewoo midi da ngay
Defoon naa ko sax, nee naa yow ak yaro bi def kii, dem leen seetaan. Seen émission yi daw fajar gi.
Da nga koy seetaan.
Bii moom bi nga ñëwee ba tey, wax dëgg yàlla, dama ko seetaan quoi.
Donc yeewu leen ba ñu commencé ba tey daal bëgguloo ko raté quoi.
Daan naa ko seetaan tamit bi fi kii di wax journal bi, Assane Gueye.
Alaaji Assane, waaw.
Parce que kooku dama ko bëgg quoi, journal am dafa neex.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dafa neex.
Te da ngeen xaw a niroo yaak Alaaji Assane.
Assane Gueye, waaw, journal dafa ma neex.
Mais bi fi ñëw ba tey, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Moo ko seetaan, dama koy béggee bu baax.
Yaa ngi koy seetaan quoi.
Su ma jógee entraînement day tombé quoi, heure boobu noonu. Avant may ndékkee ak yooyu noonu. Moom lay damay béggee.
Alaaji Assane Gueye, ñu ngi koy nuyu moom tamit, noonu la ko Sénégalais yi bëggee. Xam nga dafa am ñoo xamante ni comme li ñuy wax, dañu koy wax ci dëkk yu mag yi. Ñiy présenté journaux yi, waa dëkk yooyu dañ leen bëgg. Alaaji Assane itam noonu la toll ci Sénégalais yi.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa am ñoo xam ni macha Allah, suñu borom daf leen may ba nga xam ni dañuy dem ba bokk ci kër yi.
Dëgg la.
Bu heure journal wolof jotee, bu ñu déggul Assane Gueye ci rajo bi wala bu ñu ko gisul ci télé bi, dafa mel ni dafa am lu ñuy manqué ci biir kër gi.
Mais maa ngi doon seetaan
La koy laaj.
Voilà, te Assane Gueye dafa bokk ci famille yi fii Sénégal.
Am na benn kii bu émission bu doon def ak sama benn grand bu nekk Dubaï, Mangan. Waaw, émission boobu tamit dañ ko doon suivre bu baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dañ ko doon laajaat, di ko tegaat, di ko tegaat.
Wallaahi, wallaahi.
Ndax bu toogee nga xam ne kilifa mooy wax.
Wallaahi, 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 wallaahi,
Tey li muy wax tamit téere la quoi. Voilà, moo tax di ko nuyu bu baax, grand Mangan Dubaï quoi.
Voilà.
Émission
Ñu ngi koy nuyu bu baax. Ayca, am na ku nekk ci téléphone bi. Allo?
Allo, waaw.
Sëñ bi, da nga def?
Sant bu baax.
Noo tudd ak fooy wootee?
Man de maa ngi wootee Caaroy.
Yaa ngi wootee Caaroy gare sur mer wala géej?
Gaar.
Ah, gare, d'accord. Naka waa Caaroy gare?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Mbër a ngi lay déglu de, mu ngi toog de depuis suba.
Waaye ne ko mbër maa ngi koy supporté bu baax, man wàcce na
Dëgg la, dëgg la, fii la ëppee sëñ bi.
Waaw, man wàcce na balaa.
Ak sa dëgg la, ñu ngi lay ziar suba gi.
Maa ngi koy supporté bu baax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, di ko namm nag te di ko ñaanal victoire.
Amin waay, amin, amin.
Waaw, maa ngi koy ñaanal victoire daal, Yàlla may ko victoire.
Amin yaa rabbi, amin, amin, amin.
Ndam lu wér a wér a wér.
Amin, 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 amin.
Ok, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi souhaité Fatim itam anniversaire ak Zori, ñoom ñëpp.
Merci beaucoup.
Allo.
Allo.
Ak wax habitude you yow.
Allo.
Wa habatu you.
Waaw.
Yee, sëñ bi, kontaan nañu. Nga ni noo tudd?
Daam.
Ah?
Daam Diouf.
Daama.
Waaw, Diouf.
Yow waa Canaba nga?
Waaw.
Thiénaba Seck wala Thiénaba Kajoor?
Thiénaba Kajoor.
Thiénaba Kajoor, di profité nuyu sëñ Madika Seck bu yàlla nee na.
Waaw, di ko siyaare bu baax a baax.
Ndeysaan, dëgg la.
Di ko siyaare bu baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Di guy gi bu baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Bég ci moom bu baax a baax a baax.
Jërëjëf waay, jërëjëf waay.
Jaajëf, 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 merci, kontaan nañu. Ayca, woote leen ah 88 628 22 22. Balaa ñu jàll ci poste de surveillance ah. Léegi nag man ñu ñëw ci question vérité yi. Man li ma bëgg a njëkk a laajte mooy est-ce que.